El Vision Média, El Vision Média, way naa la.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna wërngal këpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement vraiment jàkkaarloo waat ak yéen fii ci suñu site internet El Vision Média. Ah, may nuyu du ziar yéen suñu mbokk internet El Vision Média. Tey nag xam ngeen ne tey ma invité ndaanaan, tey ma invité macha Allah xale bu gëm li muy def, tey ma invité macha Allah xale boo xamante ne kenn dootu ko waxtaanee daal ci biir ci mim réew. Ku gëm lu muy def la, ku mën li muy def, muy Aline Ngom. Aline, ma lay nuyu.
Sara, ñoo lay fay.
Ci loo nekk, naka tàngaay bi?
Tàngaay bàyyi nii rek comme ni ko ñëpp di yëgee.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñoo am jàmm bu baax.
Waaw, di la wax ne yaa ngi fii ci sa kër El Vision Média, émission Wane ma 220, nga ànd ceeg Zara. Kon yaakaar naa ne tey suñu plateau nar na neex ba mu bëri doole. Tey su ma doon laajtee Aline Ngom, li ma sama première question ak yow, su ma doon laajte kan mooy Aline Ngom, leen nga may wax?
Waaw, Aliou Ngom benn Baay Faal la rek. Benn Baay Faal la bu nekk si loo xam ne ni yombul. Nekk ci ànd si ànd naa see ku ne. Bi may nekk Thiès, man bu ma juumul 3 ans laa si def. Bi may nekk Thiès 2018 di ànd ak Dame Sène, muy nice, ma dem ba ñëw Dakar xamante ak Jibi Gueye. Di ànd ak Jibi Gueye, ñuy ànd man ak moom, muy nice di ambiance, ñëpp bëgguñu. Ku bëgg Jibi Gueye bëgg Aliou Ngom. Mais nag benn xale laa buy doog a door Baay Faal. Maa ngi si yoon bi daal di dem.
Incha Allah, yaakaar naa ne lépp dina baax. Tey Aline Ngom, ñu gis yaa ngi def musique, ñu gis tamit ngay def mbalax. Lan moo la dugal ci musique ak lan moo la poussé ba ngay def musique? Mbala musique bi da nga gëm ne léegi moom moo ëpp xaalis, buzz bi ci la nekk, mbala riirandoo moo la si yóbbu, mbala nu mu fa demee noonu daal?
Bu dul dara. Du buzz bi. Du xaalis bi. Da leen dugaluñ si lu dul amour. Ak bëgg jàppale suñu waajur, bëgg jàppale ñuy àndal. Am tamit loo xam ne séntu nañ ko ci musique te dinañ ko ci am incha Allahu rabbi, mais du buzz bi dara, parce que defe naa ni am na ñoo xam ne wayuñu, defuñu dara, nekkuñu si aar, te foo toll da ngay dégg. Liñ ciy séntu daal mooy teral ci suñu yaay, teral ci suñuy papa. Ak képp ku ñuy àndal di ko liggéey mu gis ci boppam.
Waaw, loolu tamit leer na. Dégg ngeen Aline Ngom lu mu wax, yéen suñu mbokk internet El Vision Média. Mën na nag ak mënul, gars yi ñu ngi koy waxtaanee. Kan mooy Aline Ngom? Gars yi ñu ngi koy waxtaanee. Dama koy bàyyi mu won wa yéen suñu mbokk internet El Vision Média. Mën na ma la mënul nekk, mën nga koy wax, gars yi nga koy won.
Waaw, ñoom laa koy won.
Waaw, léegi Aca, waneel sa bopp.
neexul. Hélas, dañuy foo rek. Waaw. Coppati samay naar, dooro samay naar. Coppati samay naaro, waaw, dooro samay naar. Ah. Gëmal li nga doon, bàyyi ma ma gëm li ma doon. Man Aliou, way la ma Yàlla jagleel yow Zara. Yee ndeysaan. Jamono Aliou Ngom moo fi ñëwoon di leen bégal fii ci El Vision Média.
Ndeysaan.
Yow jamono Aliou Ngom moo fi ñëwoon di leen bégal fii ci El Vision Média.
Ca kaw. Ndeysaan.
Laare laare la.
Saano li ma si jaaxal daal mooy suma waay nga yoo leel yee ah xale yaa ngi nii dañuy doog a doore waaw jàpp ci def leen waar bu leen fakasal na xale yi dooni lu ne waaw waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Wali neexul yee ajal ajal waaw waaw ah Zara wali neexul yee waaw kon ajal ajal.
ndeysaan.
Jamono ak i jamono daa wuute suma jamono yi maam ya lii lañu daan fowe wo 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 lay lay ah daale wali neexul.
Yéen suñu mbokk internet El Vision Média, yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo. Yéen a doon laajte mën na wala mënul. Ah, affaire bi daal doom na. Yaakaar nga ne xam ne woy dafa am, woyantu dafa am, woyandoo am. Te yaakaar ngeen ne tamit Aliou Ngom woyantuwul, woyandoowul, dafay woy pire. Macha Allah, mu daal di fiy def lu neex, sama xol sedd na. Xam nga ne man damaa bëgg lu neex.
Dëgg neexul.
Barke yonent bi, kontaan naa ci yow Aliou Ngom. Ñu gis ngay def mbalax, pourquoi? Lan moo la tax ngay def mbalax?
Waaw, parce que man nit ku nekk am nga ki nga xam ne nii mooy sa idole.
Dëgg la.
Man kenn du sama idole ku dul Ndongo Lo, parce que gëm sa bopp dafa neex.
Ndongo Lo.
Te man Ndongo Lo même bu doon dund sax mooy sama idole.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais gis naa ni maa ngi way, keneen a ngi way, samay rakk a ngi way, samay mag a ngi way, mais du ma jël kenn koo xam ne mi ngi taxaw ci kaw suuf ne man mooy sama idole. Du am mukk.
Ndeysaan.
Ndongo Lo mooy sama idole, bu doon dund mooy sama idole. Mu tey nag Yàlla def na mi ngi si leneen, ñoo ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fii mu jóge.
Ndeysaan. Dëgg la, Yàlla xaare ko àjjana.
Parce que man Ndongo Lo damay tëdd ba guddi sama xel nag si moom, barke Serigne Saliou, ma dugg YouTube xool vidéo bu nekkee 5 heures temps dama koy seetaan ba mu jeex tàq.
Ndeysaan.
Sama téléphone ay Ndongo Lo rek nga siy gis.
Dëgg la.
Parce que Ndongo doonoon na Baay Faal, doonoon na koo xam ne ñëpp lay na jàmm, te ci ni mu daan doxee man noonu laay bëgg doxee. Moo tax toujours may xool si moom.
Dëgg la.
Kenn du sama idole ku dul Ndongo Lo, maa ko waxee fii. Mais nag damay way comprendre, damay way Pape Diouf, genre ñooñu laay déglu ñi ma mag, mais du ma déglu sama benn morom parce que daa ko ñu ma ko ci noonu laa ko mën a waxee.
Dëgg la, dëgg la. Wane nga ko.
Mais mbalax bi li ma si gis li tax ma gën a bëgg mbalax, parce que comme ni ma ko comme exemple bi ma la jox rek Ndongo Lo, te man loolu doonu ma ko, doonu ma way, du ma géwél, du ma dara. Mais comme li ma la waxoon sànq mooy amour bi, li ma gis, li ma daan ànd ak artistes yi ba dem ba virus boobu dugg ma bëgg aar. Virus bee ma sonal rek, mais ñun duñu ay doomu géwél. Mais fu ñu nee der nga ni kuy sa maam, genre kii kuy maamam, waaw géwél ngay, mais duñu ay géwél. Yàlla moo def du ma géwél.
Kon yow mën nga wax nii doo géwél.
Yàlla moo dogal ni Aliou Ngom waykat lay doon.
Dëgg la.
Te li ma nekk gëm naa ne naa si am li si ñëpp am si lu baax.
Incha Allah, Yàlla baax na. Ñu gis nga ne Ndongo Lo mooy sa idole, lu mu def moom ngay def. Te yaakaar naa ne Ndongo Lo kenn kenn dootu ko waxati ci réew mi, ñëpp xam nañ lu mu fi def.
Dëgg la.
Macha Allah, ba mu fi nekk daan na woy lu neex, ñëpp di ko déglu, ñëpp boole ko bëgg. Ba nii mu fi jógee sax nit ñi dañuy déglu ay son.
Ba tey jii boo dégloo
Kon nga xam ne loolu liggéey la. Mais man bu ma duggee sa page YouTube, dugg sa Instagram, man dama gis yow Wally rek, ay son Wally ngay jël di ko jouer live.
si.
Te yow nga ne Ndongo Lo mooy sa idole. Pourquoi pas loolu ngay def si Wally noonu?
Waaw, boo gisee ñuy def lool, man damaa bëgg nit ku gëm boppam, am engagement, di liggéey loo xam ni jëlee ko ci kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Wally ay affaire am mënoo taxaw ne ci diw la jëlee ay yëfam, day liggéey. Maa ngi koy nuyu sama mag Wally Seck.
Dëgg la.
Liggéey la gëm, Te man nit kuy liggéey damay sawar di jël li ngay liggéey di si man tamit di si liggéey ba Yàlla ma mën a liggéeyal sama bopp.
Dëgg la.
Wally gëm na boppam doon Baye Fall. Man comme ni ma waxee si Ndongo Lo, jikkoom ju rafet moo tax may inspiré wu si moom. Wally Seck jikkoom ju rafet moo tax may inspiré wu moom ci moom.
Dëgg la.
Man ku yor jikko ju rafet di def lu nice, ñëpp bëgg ko.
Waaw, loolu moom jar na topp moom.
damay Damay sukkandiku si sa liggéey di si liggéey.
Dafa leer.
Noonu la demee.
Léegi ñu bëggoon xam Aline Ngom ndax mës na def ay événement fi nga xamante ne foofu la dëkk, mës na tëgg ay programme, mbala Aline Ngom mës na bokk ci ay concours yoo xamante ne lu ci mel ni Petit Gallé, mbala yan genre concours, ndax Aline Ngom mës na bokk ci yu mel noonu, mës na tëgg événement koñam daal?
Si, mos naa tëgg événement Thiès sama koñ. Sama premier événement fa laa tëgg. Mu fees dell, waa Jaxaaw ñëw bégee ko.
Ndeysaan.
Premier boobu laa njëkk a taxaw sax di way nii genre public. Sama gars yi forcé ma ko, ma def ko mu réussir. Mu commencé nag di suivre musique, mais avant loolu, li ma dugal ci way mooy dafa am benn comme ku loolu nga laaj genre concours yooyu. Concours bu am piscine ENA bu Thiès. Mu tombé màggal di waaj a ñëw. Aw ma paas.
Dëgg la.
Aw ma paas, genre sama yaay tamit mooy loolu, yaa ma gën a xam. Liggéey liggéey boo xam ne war na ma mën a jox paas.
Dëgg la.
Ma xam ni maa ngi wayantu ci xew yi. Concours am na, war naa mën a dem rayante ko.
Dëgg la.
Gilo organisé benn piscine party. Teg 50 000. Ma dem si concours bi, 4 jours la, 4 jours yëpp. Première, deuxième ba final bi ma jël ko, am sama 50 000. Lu ma njëkk a laal si kase waay, sama yaay laa ko dem jox muy 50 000 yooyu.
Ndeysaan.
Moom laa ko jox, mu ñëw si li muy sol. Ñaareel ma si, may ma si man lu may paase ma màggali bi may ñibbisi. Moom mayaat paas ma ñibbisi. Loolu moo gën a xëcc sax si way, parce que dama dugg tàkk am si xam loo xam ne nii jox naa sama yaay, kontaan na si. Ñaanal na ma. Ma ne kon man pourquoi pas lii.
Dëgg la.
Mënu ma si continuer di si jàppale sama yaay.
Incha Allah.
Sama yaay jaay naa ko lu ne, jaar naa man maa ko daan defal lu ne. Lu mu daan def man maay jóg mu def ko, ay jaayantu ay affaire, maay toog di jaay. Léegi man loolu ma ko doon jaayalee, ma gis lu gën a yomb loo xam ne maa ngi ci am sama wërsëg, ma jox ko mu kontaan. Ma ne pourquoi pas mënuma liggéey lii gën ci jàppale sama yaay. Loolu moo tax ba nii nii fu ma dégg way damay daw wëri ko, nga invité ma nga ñàkk ma invité.
Ndeysaan.
Damay daw wëri ko, mais instant yi ma toll nii fréquenté tuma dara kenn ku dul musicien.
Mooy yoon sax.
Parce que musique laa gëm.
Ndeysaan. Ñu ne feccum liir su neexee ndey jaa jàpp ci mbagg jàmm. Man dama bëgg sama yaay ba su ma gisee nit ku bëgg yaayam sama xol day sedd si yow. Lépp lu ma am ak lépp lu munti doon damay sawar a liggéey ak yow parce que da nga bëgg sa mooy ku bëgg yaayam, te yaakaar naa ne musique bi bu ci góorgóorluwee dina baax. Mais Aline Ngom, est-ce que say parents yow nangu nañ musique bi ngay def?
Si bi may doog a dugg si way, sama yaay bañul. Sama yaay moom lu ma bëgg rek bëgg na ko. Bañul. Sama papa musul taxaw ak man ne ma doo way, mais ay xam rek nit ñi foo dem am na ñuy wax fii wax fee. Ñëw sa papa nee na bëggul nga way, mais sama papa musul jàkkale moom wax ma ko. Sama papa mais nag xam naa ne bëgg ko parce que duñu ay géwél. Bëgg ko. May forcé di dem di dem di dem di dem. Li tax ñu bàyyi ma way, dama njëkk a génnee benn son way ci sama mag, sama benn mag bu gaañu, nday màggat, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, xaaral ko àjjana.
Ma rendre ko ci hommage, way ko ci. Sama yaay déglu loolu.
Ndeysaan.
Boobu la mu njëkkee déglu ko di tuur xewal, di jooy jooy yu metti. Suñu waa kër yëpp ku ko déglu jooy ba sama papa jot ci. Bi mu si jotee la ma bàyyi ma way. Ñaanal ma ci way nag. Te bi ma si ñaanalee ba tey maa ngi gis avancement bi, maa ngi liggéeyal sama bopp aussi. Yaakaaruma si kenn parce que Sénégal moom am bari na ñoo xam ni am na ñu jàppale waate, mais sénégalais lu mu la jàppalee benn suba dina ko xoole, mais du ñëpp.
Dëgg la, mu xoolee la ko dem bala mu won la ko.
Bala dina la ko xoole mbaa mu wan la ko. Instant yi nag maa ngi liggéey, maa ngi ci Père Laay, Père Laay ñaar sama père la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Jibi Gueye bi nga xam ni moom lépp lu ma mën si aar moom la.
Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla. Ibou Faye, Ablaye Diop.
Ku baax la.
Maa ngi nuyu gaa yëpp, sama gaa yi El Hadj.
Ndeysaan.
El Hadj Mbaye rakk ko gaa yi Mbaye sama waay.
Dëgg la.
Baara Mbaye rax as Baba.
Di nuyu sama baay Faal bi toog.
Dafa leer ndax ñoom ñoo fi neexal daal.
Waaw, ñoom ñoo fi ne. Tey sax boo gisee sama gars yi ñëwuñu.
Ndeysaan.
Xam nga leen ñoom rëm gars yi Badara.
Dëgg la, dafa leer.
Ñooñu boo gisee ñëwuñu tey, ñoom ñëpp dañoo jàpp.
Ndeysaan. Mais yaakaar naa ne ñoom mbëggeel bi ñu am ci yow kon nduru que ne yegsi nañ ñoom ba fii.
Ñoom ñëpp dañoo jàpp. Si.
Ñu gis que ne Aline Ngom nee na Ndongo Lo mooy idolam. Ñu bëggoon tey nga indi ñu tuuti daal ci Ndongo Lo, ñu fàttaliku démb. Yaakaar naa ne loolu war na war a mën a nekk. Acha ñu dem.
Ñeeño. Ñeeño, ñeeño bala may sar tëgg dawul mbaare yow yeey waaw Ndongo Lo guddee na ajaratu jere ba faal moo ko tete. Ndongo, Ndongo Lo, waaw waaw, guddee na mooy jon jaala mi si jaaju ma sama neene faal. Ndongo ñaa yow yaay suma référence, suma lay way Ndongo Lo, suma koy way, suma koy way Ndongo Lo, suma koy way sama xol bi day neex ñaa woo ndeysaan waaw.
Ndeysaan.
Ñeeño bala may sa, ñeeño bala may sa, ñeeño bala may sa jarama waaw waaw. Ñeeño bala may sa, ñeeño bala may sa, ñeeño bala may sa jarama waaw waaw. Wuy Babel, wuy Babel, Babel Demba Caam jarama wi ñeeño, ñeeño bala may sa, ñeeño bala may sa jarama. Fonk leen suñu yaay, fonk leen suñu yaay, sargal leen suñu yaay waaw. Ndongo nee na yee, Ndongo nee na, Ndongo Lo nee na di nga tollu guddi yoo xam ni boo doxee yaay moo la baax. Di nga tollu guddi yoo xam ni boo lekkee yaay moo la nampal ci kanam gu tedd googe. Di nga tollu guddi yoo xam ni boo naanee, boo naanee, boo naanee sa yaay moo la nampal. Boo sangoo yaay moo la sang ba nga seet. Fonk leen suñu yaay, sagal leen suñu yaay, yee sama yaay jaarama yaay booy waaw waaw waaw. Tay ma way sama yaay Ndey Xadi Jóob ma yaay ulay bala ñu woowee sa yaay Amadou Jóob mooy sa baay, yow yaay sama yaay, yaay Maguette Ngom, yaay Maguette Ngom ndeysaan, yaay yaay Papa Ngom, yaay Lamine Ngom, yow de Ndey Xadi jarama waaw waaw waaw. Sama yaay daa liggéey sama kër baay, di nga jëng rek waaye doo daanu yaay booy. Noonu yaa ngi sottu tey bëgëree, noonu yaa ngi sottu tey bëgëree suma yaay tuba leen may lu ñu ree. Ñi ñi ngi naan Aliou fu mu ne, ñi naan ko Aliou Ngom ci lu muy dox, waaye man maa ngi si li ma Ma yaay, ma yaay, ma yaay, laay laay, sama yaay laay wayal hélas.
Yaakaar naa ni ñoo ko gisandoo, affaire bi daal daal dinay neex ba daal di yëngu daal fii daal daal dinay waaj. Woy dafa jooy, ñu laaj ko lan mooy jooy, mu ne nañ ma woyee lañ ma warut woon a woyee. Woy dolliwaat jooy, ñu laaj ko lan ngay jooy, mu ne fañ ma woyee lañ ma warul woon a woyee. Waaye woy jooy, ñu laaj ko lan lay jooy, mu ne Aline Ngom na ma woyee noonu la ma waroon a woyee. Kon nga yaakaar ne woy kontaan na ci yow.
Dëgg la.
Gis nga loolu. Aline Ngom, ñuy laajtee ci yow ndax am nga ay single, ñaata son nga def, am nga vidéo, ci lan lañ war a mën a xaar ci Aline Ngom?
Waaw, defoon naa ñaari son. Defoon naa ñaari son. Mooy ma la wax sànq bi may way sama yaay. Defaatoon naa beneen son moom bu ma way, bu ma reprendre son Wally Seck. Kii bi mu way Ibou Touré. Naaru Wuru Jamaa bi. Reprendre naa ko waaye ci sama benn grand Pape Doumbouya. Pape Doumbouya bu Thiès. Ñaari son yi laa def, mais maanaam nit ki looy gën a liggéey di gën a sentir li ngay liggéey ni mi ngi jaar yoon. Après yow li nga defoon, da nga naan mais man li ma def ni lan laa way fii. Son yooyu rus naa ko teg tey. Rus naa ko teg fenn ne leen maa way lii. Parce que bi ma koy way foogoon naa ni maa ngi way. Ba nii nii wayaguñu lu baax. Mais bi ma koy way man boog fi ma foogoon naa ni, parce que niveau bi ma tolloon, yaakaaroon naa neex na. Ba nii nii sax gars yi nee neex na, mais man sentir tuma ci sama bopp parce que jaarul yoon. Yow lii affaire yi fi ma ko doon teg, xam nga tey loolu yëpp balaa ma ko xam, ma dem ba fréquenter musiciens yi, ba xam musique, xam man nag ma doog a mën a xam ne li ma def fee baaxul. Instant yi nag mënuma wax ni sax def naa single, parce que loolu gars yi ñu ngi koy bëggee. Sama gars yi, sama yaay lu mu bëgg rek yaakaar naa ni man nice. Sama yaay bëgg na son yi teg fu mu toog ne sama doom way lii. Son bi tey bu ko Thiès yëpp di Thiès yëpp koy déglu. Fii Dakar rek laa dawal son. Bu ko Thiès yëpp dégloo, ginnaaw Yàlla moom la, parce que fu mu taxaw ne la taal sa Bluetooth ma envoyé la son, sama son doom.
Ndeysaan, yaay ak doomu mel noonu.
Dëgg la, mais loolu comme li nga laaj ne ba xam def naa single. Dama naan defuma single, defaguma dara. Mais loolu comme boobu man maa jàppewul single. Mais instant yi ñoo ngi ci ay projet. Ñu ngi liggéey ak tonton Laye Niang. Mu ñu jàppale bu baax. Te am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yu ñu war a génne. Lépp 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 dina génn incha Allah. Mais dama koy wax mu leer. Am naa manager, dëgg la. Am naa lépp, gars yi ñu ngi may jàppale. Mais ba tey xew ma ndimbalu kenn.
Mooy yoon.
Ku si ku ñëw fekk si ma ci li may liggéey, bëgg ma ci pousser, maa ngi nii toog di la xaar. Parce que ñun liggéey rek lañ gëm. Ku bëgg ñëw tamit ngir leneen. Comme dama koy leeral. Am naa manager.
Waaw, leeral la ba mu leer nañ.
Am naa manager. Mais awma staff.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñu ngi liggéey, am na li affaire yu ñu bëgg génnee. Mais képp ku bëgg ñëw jàpp si liggéey bi, maa ngi lay wax, maa lay souhaiter bienvenue. Mën nga ñëw ñu liggéey.
Tijji nga Buntu yëpp.
Tijji naa buntu yëpp si ñëpp.
Incha Allah Yàlla baax na, dina ñëw. Kon bokk xale baa ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Képp ku bëgg a liggéey ak moom wala képp ku ko bëgg a jàppale rek, Aline Ngom a ngi nii. Balaa muy dem dina joxe numéro téléphone am, ñëpp teg ci seen loxo, parce que luy dem mu luy dem daal moo neex a jàppale. Waxuma nag lu demul, mais ku képp ku déglu ay wëyam mala nga déglu ni muy wëye ak fi mu ko teg, teg na ko ci yoon. Comme yaakaar naa ne boo ko jàppalee doo ko rëccu. Xale baa ngi nii, teg leen ci loxo. Soo leen ci tegee loxo de, yaakaar naa ne àdduna dina ko dégg te dina def tamit ba ci dëkk bi ba mu leer ñëpp nañ. Aline Ngom, mais yow ban événement nga mës a dem ba mu marqué la ci musique? Lan nga mës a def tamit ci musique ba mu marqué la, ba nga ba lii marqué la, ba nga am ci yëg-yëg daal?
Parce que li ma si marqué bari na. Li ma marqué si musique bari na. Ndaxte Ndaxte des fois nit invité la.
Mais lan moo la ci gën a marqué?
Ne damay xew wala damay def nang ñëwal. Nga ñëw ba foofu, mu gis ni la public am bëggee. Mu tuutal la. Mel ne gisu la, def ci zéro. Fekk yow ba may invité joxoo ma dara, man ma ak man li mu bëggee musique maa jël sama xaalis paas dem. Mais dañuy ñëw gis, xam nga rek si sénégalais ak ku nekk ki mu bëgg. Tey damay ñëw fekk la ci maanaam fekk samay grand ñuy tëgg soirée.
Ma ñëw taxaw. Mais ñi la siy jox nga way, mën naa leen compter.
Ndeysaan.
Ñi naan la fii kaay kaay def bariwul. Fii ñi fi jàppale waate bariwul.
Dëgg la.
Mais li ma gën a marqué si musique mooy genre da ngay dem si boîte yi. Ngay dem si boîte yi, dugg, ñëw wax ak videur yi, man la diw, diw ma invité. Ki la invité sax du bind sa tur. Arrivé soirée bi du bind sa tur ci liste bi. Boo ñëwee, man la diw, xoolal ma sama tur, ñu naan non, nekkoo ci.
D'accord.
Te man mënuma gis musique dem ñibbi, maay obligé di gën a sama xaalis paas dugg. Moo duggee am na kooku mos a def nag, xam rek wax wax jarul wax.
Mbaadu.
Ma paas sama xaalis.
Mais ñun nag dañoo bëgg lu leer ba pare, suñu mbokk internet yi tamit dañoo bëgg lu leer. Man sama plateau, lépp lu fiy xew rek day leer. Mënuma laajte nag, duma topp nit ba mu sës, mais dama bëgg lu leer, ñëpp xam tamit, mu leer naa ni si nopp ñëpp.
Si, mais
Mais xam nga soo nee xam nga ku ci mel ni man dañ kumpa, su ma demee dama naa wax Aline Ngom lan la doon wax naan xam nga, xam nga, xam nga, keneen ak keneen naan Aline Ngom lan la doon wax xam nga, xam nga, xam nga, xam nga boobu du leer. Te tamit dañ kumpa day reye, man daf may rey, rey na sama maam yu baree bari bari.
Dëgg la.
Kon na leer rek, na lépp leer.
Mais lu ne ak fañ ko war a waxee.
Maa di yow dangaa bëgg sutura.
Man moom ku ne nit lu ma def man ak moom.
Ndeysaan.
Si man ak moom la yee, mais man damay jàpp.
Dëgg la.
Naa ko xoolee te dinaa ko wax ba ma xam ne def na ma ko.
Ndeysaan.
Dinaa ko wax ba ma xam ne li ma defoon moo ma metti. Wan naa ko, waxtaan nañ ko, jeex na, léegi defatuma ko. Mais comme li ma doon wax, ma dem ba soirée ba, ñu yëgal ma ko, ma dem laaj sama si liste bi, ñu ne nekkoo fii. Mu génnee sama xaalis, parce que ñu nekk 3000, ma génnee sama xaalis dagg ticket dugg. Dem xëcc ko ne ko bàyyi, invité nga ma, bindoo ma.
Maa di yow da koy topp ba mu sës.
Nu mu demee Ba mu sës, invité nga ma, ñëw naa, gis ma sama bopp si liste bi, mais garaaw ma man maa paas.
Ndeysaan.
Benn heure bi jox ma, man naa way rek ñibbi.
Ndeysaan.
Heure way bi jot, mu jox ñëpp ñu way, ma taxaw di ko xool nii, mu mel ne gisuma, ma forcé yéeg, videur bi wàccee ma ba ma.
Te yow amoo benn jaar-jaar boo leen am yéen ñaar ba tax muy doxalee noonu ak yow daal mbala?
Non.
Nu mu fa demee noonu?
C'est que amul dara lu ma ko def ba mënoo war a mën a fay loolu. Amul dara lu ma ko def, amul dara lu ma ko mën a def. Mais xam nga rek, Yàlla mooy def nit gis la bëgg la, wala nit gis la xam ne yow tey fii nii boo fi defee lii du neex si moom. Xam nga sax bu xel yi yebuñu. Man boog man ni ma jàppee sama bopp, képp koy artiste, benn artiste musul ñëw sama bis te defoo.
Ndeysaan.
Mais bi ma ko woowee ne ko man moom pa ma paas, mais garaawul, benn heure bi jox ma way, heure bi jot mu jox ñëpp mel ni ku ma xamul. Ba soirée bi jeex, bi may ñibbi aw ma paas. Te bi ma yéegee vidéo bi dafa ma buux su kanam nit ñëpp.
Mbaa gaañu leen?
Mais xaw naa daanu. Xaw temps yooyu maa ngi Maa ngi
Mais loolu la. Booy mbappat moom lu ne di nga ko daj.
Waaw, daal yi ma sowoon gën a yàqu, daal yi ma sowoon gën a yàqu.
Waay Aline yaa ngi may rey te deewagu ba. Gis ngeen ko, ñoo ko gisandoo. Mais yaakaar naa ne tamit musique alalu jinne la, te ku ci nekk sa wërsëg boo tëddoon ba ci sa kaw lal sax dala fay fekk. Ngëm-ngëm daal la laaj, nga gëm sa bopp. Yàlla baax na, sa ira lépp dina ñëw. Yàlla daal baax na. Li ci lu ma la mën a wax, nga loo mën a góorgóorlu, nga gën kaa góorgóorlu. Ñooñu ñëpp yaakaar naa ne Yàlla mun na def ba ñu mujjee ci say loxo. Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na.
Mais Aline Ngom, ci yan projet nga nekk ak Aline Ngom si lan lañ ko mën a xaar? Ku bëgg a xam Aline Ngom ci lu mu nekk, ci lan lay wàcc ak ci lan la nekk daal, nan lay def?
Waaw, instant yi nag ñoo ngi liggéey bu baax. Maa ngi liggéey ak ñëpp. Man moom damay xëy sax ne tey xaaral ma seeti père diw. Day clavier ma ne ko père, li laa bëgg a defar. Démb rek maa ngi El Hadj mi ñoo mujjee liggéey. Ñu ngi préparé yu baree bari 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 bari. Bu nekk ak temam. Démb maa ngi El Hadj mi son birthday lañ mujjee liggéey, son anniversaire.
Ndeysaan.
Dafa ñëw gàll rek, ma fekk ma kii ñoo ko njëkk a liggéey. Kii tëggkat la, mais li may way lu bari moom mii mu ñëw naa booy doo defar lii. Su jëlee way, ma enregistré, dem tëdd gaale, déglu ko, defaral ba mu baax. Mu ñëw, ma ne ko baax na, mu ne ma baax na. Dem ma kii ànd ñëw fa, mu ne El Hadj, son anniversaire laa bëgg a defar. Ma wax ko mu wër accord yi, ko mu tegu. Ñu ngi si loolu, ñu ngi si yeneen projet, ay son mbëggeel, xarit, yeneen ak yeneen yeneen, ñoo ngi si. Ñu ngi si liggéey. Xam naa te aussi ñoo ci cover, ñoo ngi defar cover. Youssou Ndour, c'est l'amour. Maa ngi si, dina génn temps yi nii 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 balaa décembre bi. Wala si biir décembre bi. Bëgg naa ko génnee, bëgg naa ko, may xam jaam ak pexem.
Yàlla
Yàlla ak dogal. Man mën naa ne dama day génn.
Mais xam rek, benn nit pour mu def lépp day metti.
Ndeysaan.
Te ñun ay xale lañ, amaguñu dara, yoraguñ dara.
Waaw, loolu dëgg la.
Benn 5000 bi ngay foraatu dem studio toog woo gars yi élage ñii du ma leen fay, dañuy ñëw dugal.
Ndeysaan.
Mais problème bi mooy fii ko war enregistré. Élage sama waay la, mën naa bañ a fay mu ñëw enregistré ko gérer ma. Keneen ki nga war a woo, nga bëgg ku professionnel gérer li ngay def, foo jaar am noo def ak moom.
Dëgg la.
Mais benn loxo day metti. Comme tey man li may def yëpp, fi may def yëpp, may pare sama bopp, may defal lépp sama bopp.
Ndeysaan.
Te yooyu yëpp day metti. Man daal li may wax du wax man rek, xale yi am talent si Dakar bari na. Lenn moo leen tee jug, ku leen jàppale.
Ndeysaan.
Buñ amoon ku ñu jàppale duñu ram, dañuy ñëw rek jug, parce que mën nañ ko, mën nañ lu ñuy def, am nañ talent bi.
Dëgg la.
Tey xale bu si amoon koy jàppale, am koy encadré te ko si yoon bu leer naññ, bu ñëwee day fël ñëpp dem. Man nag duma wax man xaw ma dara, du man mënuma fël kenn.
Ndeysaan.
Mais xale bu fi amoon tey ku koy jàppale day ñëw fël ñëpp dem. Fi gaa yi àgg dafay àgg, gëm naa loolu.
Dëgg la.
Fi gaa yi àgg boo ko gëmee danga fay àgg, te man dama fay àgg incha allahu rabbi.
Incha allah, yàlla baax na. Ku ci mel ni El Hadj borom site internet bi, yow yaa nee nañ la loo fekkee faj ko, xawma loo yëgul mbaa luñ la waxul. Aline Ngom a ngi noonu, ñoom nee nañ daal ku leen jàppale lañ bëgg. Xale yaa ngi nii daal, macha allah, ku ci nekk xam nañ ne li muy def mën na ko bu baax a baax a baax a baax. Aline nag, ñu ma bëggoon ñun fii képp kuñ fi invité rek, balaa affaire bee jeex dangay wéyal site bi, ñu daal di ambiance, nga bàkk ma lu neex, ma daal di sànneeku daal def lu ma saf.
Dëgg neexul.
Dëgg neexul.
Hélas waaw, dañuy fowee morceau Mariasine mooy sa biige bu démb ba rek.
Waaw kay, wéyal ma sama El Hadj mu ñaawul, mais tamit borom site internet bi El Vision Média, woy waa El Vision Média daal fii kale.
Télévision. Kiña kiñaan kiña kiñaan Elhadj Média mi laay waay.
Ndeysaan.
El Vision Média, El Vision Média, way naa la El Vision Média.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan.
Woo mete muñal bu sedde sangal sama laanu jom. Étudiant yi yéen laa àndal.
Ndeysaan.
Bac bi passé na, ku ci am bac jëlal, ku ci amul góorgóorlu te xam ni yoon bi dina leer. Yéen laa àndal.
Ndeysaan.
BFEM bi passé na, étudiant bi ku am jëlal, ku ñàkk nangul, yàllaay maye, yàllaay xañe. Waaw waaw. El Vision Média, El Vision Média, waaw.
Wax ko ca kaw. Ndeysaan.
Hélas yow yaay góoru Zara, Sista Zara jiñ naa la.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Waaw waaw. Mete mu ñal hélas.
Ndeysaan.
Télé bi El Vision Média,
Ndeysaan.
yàlla dem baraw télé yi fi ne ci barke Serigne Saliou.
Waaw waaw. Amiin waay.
Télé bi El Vision Média, yàlla dem ba àgg fi télé yépp àgg.
Ndeysaan. Waaw waaw, amiin.
Canal Plus fa mu àgg laa koy tibbee.
Ndeysaan.
Waaw. El Vision yaa jàppale Sista Zara, nee na ma yaa ko jàppale ba tey ji mu woo ma invite.
Waaw waaw. Dafa leer.
Su ma temu ñal bu seddee sangal sama laanu jox.
Ndeysaan.
El Vision yow Yow laa àndal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Samba Xoyaan sama maam la.
Waaw waaw.
Ndey Xadi Joob suma yaay la. Asan Ngom mooy suma baay. El Vision Média dundal waaw. El Vision Média, El Vision Média, waaw waaw.
Ndeysaan.
Ca kaw ca kanam El Vision Média.
Waaw waaw.
Waaw waaw. Yow Zara, yow Zara, Sister Zara borom Pikine ginnaaw raay.
Wax ko ca kaw.
Loo wayul baaxul.
Ndeysaan.
Lii yaa ci man, man damay jàng waaw. Yow Zara, yow Zara, wol ma Zara.
Ndeysaan.
Wo El Vision Média, Zara moom yónni waaw waaw ci yow.
Waaw.
Nee na ma way la, nee na ma jiin la, nee na ma way la, nee na ma jiin la. El Vision Média ñoo ngi sa ginnaaw El Vision waaw. Guddi lu mu la dem bëccëg la ñuy mujjee, bëccëg lu mu la nam la dem guddi lay mujjee.
Ndeysaan.
Yoon bi dina leer leer, yow la àndal. Jàppal mu dëgër, lu mu sori sori, lu mu metti metti dina musa neexi.
Ndeysaan.
Yow yaa yori réew mi.
Waaw waaw. Ndeysaan.
El Vision Média, El Vision Média. Non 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 non, télé bi dina dem fi kanam sax waaw. Waaye El Hadj
Man El Hadj li muy def ci sama côté gi, sama côté gi yëngal na ma de.
am na leneen loo xam ne bu ko defee fii toj.
Yii man daal man ci bëgguma woon sax mu jeex. Man mujjeel maa bi déglootuma la, maa ngi ci El Hadj daal.
El Hadj daf ma li muy def waaye Zara.
Ah, El Hadj tamit yaa ngi ci temps bi de, waaye tamit li nga fi woy neex na.
Non, ñun dañuy jàng.
Macha allah, ñun xam ngeen ne ku ci nekk xam na ne amuñu lu dul El Vision Média. Ñaan Yàlla mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag. Ki ko moom tamit nekk ku gën loolu, macha allah, di jàppale nit ñi tamit.
Incha allah.
Nekk ku gën, nekk ku baax. Yaakaar naa ne boo ko bàkkee loo ko bàkk lu ne rek doyul. Mais nag sama xol sedd na, xam nga man damaa bëgg lu neex. Tuutee des ma jug daal ci banc bi nii, daal di dem ba ci kanam nii, daal di ambiance. Mais damaa xam ne lu neex du doy. Te tamit beneen yoon a ngi fi. Ñuy bàyyi Aline Ngom mu daal di tàggatoo ak yéen suñu mbokk.
Waaw, tàggatoo bi maa ngi nuyu Papis Ndiaye, góoru Faama, Faama Kan.
Ndeysaan.
Papis Ndiaye daf may jàppale lu mu nekk, fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma. Di nuyu waa Thiès fi ma juddoo Jaxaw, di nuyu waa Pikine ginnaaw raay bi ma ne, di nuyu tamit ginnaaw raay Pikine ginnaaw raay bi nga xam ne falaa dalee baa, di nuyu cité bi ma dëkk pour l'instant, di nuyu képp ki nga xam ne mi ngi jàppale Aliou Ngom, xel day fattu.
Ndeysaan.
Di sant sama yaay bu baax, sant sama papa, sant waa groupe chat, Jibi Gueye, Ibou Faye, Matar Fall, Baba Meng, képp ku nekk ci musique maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan, sama papa jooju.
Képp kuy jàppale Aliou Ngom maa ngi lay nuyu. Képp ku bëgg Aliou Ngom maa ngi lay bëggee. Aliou Ngom nag yaakaar naa ne amul noonu, parce que noonu boo ko defee sa xel rek nga jàpp ni man dama am noonu, dalay sonal.
Ndeysaan. Dalay sonal. Dëgg la, dafa leer.
Man moom amul, parce que man dof it man damay romb dof bu toog, du ma sax dof, nit la comme ñun, mais nit ñu dof lañ koy woowee. Ma koy romb mu toog fi mu toog kenn du fa toog, man ma dem toog fa waxtaan ak moom, bëggee ko.
Mooy yoon.
Ku ne kii màndi kii tux, ndax képp ku sañoon yaay gën.
Ndeysaan.
Man ku may damay romb ay mandikat Aliou Ngom nga may wax ma ñëw dëpp ak fu mu mënti dem dëpp ñoo toog ak yow waxtaan ak yow, parce que ñoom buñ sañoon ñoo may gën, ñoom sax ñoo ma gën, mais buñ sañoon duñ ma ñaan, su ma leen rombee duñu wax ak man, parce que duñ am sama temps.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais Yàlla mooy bind jaam bu ne ak nu ko ne ak moom nu mu ko neexee. Di ñaan nag mbas mi nekk ci réew mi muy coronavirus, Yàlla dindi ko ci réew mi ba mu set wecc, ñépp am jàmm, ñu tëdd si loolu hôpital yi Yàlla jàppale leen, ñu am ay soxla Yàlla faj ko.
Dëgg la.
Di nuyu sama ñaari gaay yi tamit, ñoom El Hadj ak Bara Mbaye, jërëjëf.
Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, yéen a ngi gis noonu Aline Ngom. Tey moom laa amoon invité fii ci suñu site internet El Vision Média. Mu daal di fii def lu neex a neex a neex a neex, kenn dootu ko waxati. Bi yëngal na fii ba mu yëngu, wax na waa suñu mbokk internet El Vision Média kan mooy Aline Ngom. Wax na fi mu jaar, fi mu romb ba yegg si fii tey, ak li mu bëgg si musique, ak li mu daj si musique, ak li ko tax a dugg si musique, ak fi mu bëgg musique yegg ko foofu. Man it may tàggatoo di nuyu sama yaay jooju Saara munu jëm kango, kenn du yow si man, sama yaay ju ñaawu jooju. Feccum lii su neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ja. Yow nee naa la nu ma mel yow la, yow yaay sama première fans. Kon loolu kale na. May nuyu ndey ami séeri Alaaji Saar, yaayu bébé Awaak Mouhamed, di bëggee Galas Mbaay ndeysaan. Yow moom girim boobu gis ngeen fi ma génn, moom moo fi daal di jaar ne ma Zara tey maa lay habillé, xaw ma dara, defuma dara, tojuma fenn.
Waaw, mais man Mais man fi ma génn man.
Mais ñi ñaamu bëgg tamit. Waaw, yow tamit fi nga génn temps la de.
Fi ma génn, Basiiru moo fi génnee.
Ndeysaan.
Borom aslem.
Borom asalem.
Junior.
Wax ko mu wutal la si.
Doomu ndar gi dëkk aslem.
Waaw.
Moo ma génnee fii tey.
Ndeysaan.
Zara, xel day fàttu. Li ma bëgg a wax mooy pare nañ pour jouer live, muy mariage, muy jënde, pare nañ pour lépp.
D'accord, soo bëggee joxe sa numéro téléphone sax ba ku la soxla jot la foofu, képp ku bëgg anniversaire, mariage, lu munti doon te yaakaar nga ni bëgg nga ci ambiance, bëgg nga Aline Ngom mi wëyal la, mu daal di joxe numéro téléphone am, yéen ñëpp ngeen di déggante ak moom, loolu yëpp mën na nekk ci.
Sama numéro 77 590 80 94.
Bàkkaat ko.
77 77.
Ndeysaan.
77 590.
Waaw.
Dama koy waxaat: 77 590 80 80 94.
Waaw.
77 590 80 94.
Yaa am la dëgg de, noonu nga ko joxee neex na ma torop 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 sax. Waaye comme ni ma ko waxee woon sànq rek, Gala séeri Koddu bàyyi maam Jaara, borom centre commercial, borom dugg Jackson, moom daal di moo daal di génn fii ne ma Zara tey man maa lay solal mu rafet loolu. Galas, yow nee naa la kenn gënu la, aw ma kenn ku dul yow. Yow nee naa la lépp lu ma mel mbala lépp lu ma sol lu rafet rek, Galas moo fa jaar. Képp ku ci bëgg jotal Galas. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am ci ñëpp contentement, di leen wax ne xam nee na newoon naa leen ni may dellu siwaatee fii ci El Vision Média day am doole. Ma dellu siwaat ànd ak Aline Ngom, ñu daal di yëngal plateau bi ba mu yëngu. Kon ngeen war a xam ne nag ñun lu ñu fekkee lu ne faj ko, lu ñu boolewul lu ne du neex. Ñoo ko gisandoo. Aline Ngom nag ñuy bàyyi nga daal di neexalaat tuuti, ñu ànd ak moom te dem.
Waaw, dëgg naa.
Dëgg neex. Ambiance rek.
Ceelas. Waaw. El Vision Média, waaw, El Vision.
Waaw.
El Vision Média. Yow jamono, El Vision moo fi ñëwoon di la bégal fii ci Dakar. Tey ci suba man dama daje xale bu ma neex, man ma laaj ko turam moom, mu ne ma Zara laa tudd. Ma ni ko fooy liggéeyee? Mu ne ma Elaas moo may liggéeyloo. Zara fenul, Zara naanul, Zara sàccul, day daan dooleem.
Waaw.
Elaas di ko jàppale yow El Vision Média woo sampa dem binda nama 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 serira pamparara serira pamparara serira dinaa la muña eh yaa. Man de bëgg naa man jigéen ju am jom ba mel ni Zara mi de, Yow Zara dinaa la wayal yow. Remi déglu leen ma ba ma way ki may bëgg a wayal. El Vision lay joobe, El Vision la lelelelele yaay sama sukkunde la lamb mën a yaa ki may bëgg a way nii mooy Elaas. Yow de yaay doomu Caaroy yee télé bi moo ngi Samsam moo ngi are mañingaay yee waaw a ceke bi ci jogo may waaw waaw. Ndeysaan. El Vision ñëwal, El Vision ñëwal, El Vision, El Vision la, El Vision la. Yow de yaa si man bilaay yaa si toog. El Vision Média réew mi réew mi réew mi waaw waaw ilaala. El Vision ñëw na te mu bégal la. Aliou Ngom ñëw na ci El Vision. Aliou Ngom ñëw na seesi El Vision. Lele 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 naaw yenn saay yenn saay yenn saay nit woo ma téléphone yenn saay mu way loo ma su ma wayee yaayam jël téléphone bi ne ma dañ laa bëgg lool. Weetaay weetaay ni Baay Mustafa bi ci si daati wal mu talxina nim la bëgge woon na sama baay ba baay taali bu ya buñ ko fàtte di ñaan sutura lay ñaan mu barkeel lu ma mën a am ma ma ko gënal law maa ngi lay ñaan nga defal ma li gën jéemaan rabana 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 chéri dugg naa ci yow ba dugg kasa faw oh oh picc moom boppam kenn xamul jabaram man yaa may moom yaa may ubbee gàddu caabi àjjana dugal ma ba àjjana dugg naa dugg naa dugg naa ci yow ah yóbbuñ lëmbal waaw. Oh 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 waaw waaw. Kon Elas Boy ñu dem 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 fan dem ndax lan li yàgg moom waaw.
Waaw ba li jeexul waaye waaw waaw.
Waaw waaw. Cey nañ ko yëngal El Vision fu mu ne dafay neex nañ yëngal.
Yow El Hadj rek nga mën a tudd, barke yonent bi. El Hadj Boo kii bandi la.
Bandi la.
El Hadj boo gis rek dafa mën li muy liggéey. Ku ci mel ni El Hadj moom El Vision Média, yow El Hadj rek nga mën a tudd.
El Hadj moom
Yow mii dinaa la invité spécial pour yow ñu daal di jàkkaarloo. Man mii damay dundal yéen ñoo ko gisandoo. Affaire bi daal dinay neex ba jéggi dayo. Yaakaar naa ne nag lu neex du doy, da ngeen di doyal rek. Ñu dem ba beneen yoon ñëwaat fii ak beneen artiste fii ci El Vision Média, sama émission man Queen Zara wone ma 220.
El Vision Média, El Vision Média, way naa.